Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Déggal xasida yooyu ñuy yëkkati si biir ndox mi, si biir kër Sëñ Abdou Lahad. Kër Sëñ Abdou Lahad di war ta mel nii. Wallaay Sëñ Abdou Lahad këram gii murit seetaan nan de. Ana murit yi jar na ñëw naan ndox mi sax, barke Sëñ Tuubaa. Murit bu ne bu guuxoon ab guux mu jeex. Murit bu ne bu guuxoon ab guux, war na Sëñ Tuubaa ndox mi jeex fii si kër Sëñ Abdou Lahad ba si kees gi. Day na waar.
Dañuy doon def nag, mais xam na ne Yàlla kenn la, parce que sama doomu mag bi ne Touba, bi ma ko wooyee, man ko aywa ndox mi mbaa laalu leen? Ma ne loolu laalu ñu ne, mais yàq na fi lu bare bare bare. Ma ne aywa du léegi dafa fu am ngeen borom na am mu am, borom du am du am. Koo kay Yàlla awa muy taw dafa waroon a wax ak moom, mu ne ko bul taw sama réew, wala su tawee ba pare mu wax ma ne kay nañ yóbbu ndox mi. Mu ne Papa Modou, loolu Yàlla rek a ko man. Ma ne yéen leen koy door a xam. Ñoom daal su neexee ñu ne ñoo ko moom, seen titre foncier la, su mitee ñu ne gouvernement ñëw leen, kenn mënu leen a comprendre.
Subhanallah, Abou Jamil jaar naa la, maa ngi reetaan. Waa ji laay ree quoi, nee na murit bu ñëw guux benn guux ndox mu jeex. Gaa yi nag, ah, xam nga benn affaire de, mën nañ laa topp ci biti nii rek di sopp sa pëndal nii rek, dama ko ci ne kaay naan ndox mi, du ko naan de. Xam nga topp làmmiñ bu rëy dafa neex quoi, topp di wax ñi si mbedd mi nii rek di wax waxi dof. Sëñ bi laa gëm, sëñ bi laa gëm, yii dugg na fi génn fi, boo ànd ak sëñ ba caala ba gaynde gi ne tëll. Xam nga ba kañ laa xam ne yow gëm nga sëñ bi dëgg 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 dëgg, nga ànd ak sëñ bi dee ñu war koo suul, ñu ne la dugal wéetale ko ci bàmmeel bi, nga nangoo dugg noonu ci li ngay dund, lay xam ne yow li ngay wax dëgg la ci yow. Li ci des yëpp ay sóob la rek, àdduna neex rek ñuy wax rek. Ndox mi bu ngeen ko naanee ndaw docteur yi bëri liggéey Touba. Yéen kay kiraama yi sëñ bi am kay woo leen ko rek mu ñëw defar ko, wala fa yomb. Gannaaw sëñ bi moom àdduna moom alaaxira kay, te lu mu moom ngeen yaakaar fii yaakaar ko fële kay, woo leen ko rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi nag yaakaar naa lu ñu nekkee teyuñ ko, parce que am naa sama benn rak dañ doon waxtaan, ma ne ko yow sa sëriñ fi nga ko teg sori na de. Mu ne ma fi ma ko teg sa xamoo ko, sama sëriñ su ma waxoon tey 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 deyal damay dee. Ma ne ko lu tax? Mu ne xam naa ne su ma nee deyal su ma dee àjjana laa jëm. Ma ne ko subhanallah. Ba mu waxee loolu dama muñ muñ muñ, manuma koo muñ. Sëriñ boo la musiba boo xam ne fa la jaar bàyyi ma boo léegi laa wax, boo léegi su ma ko wooyee téléphone du ma jël. Sëriñ la wax lu bon ndax mere ko rek. Gars yi lu ñu nekk teyuñ ko de.
Waaw, waa ji de nee na murit bu nekk guuxal ab guux bu jeex, mais murit amatul de moom. Léegi murit yooyu gars yi amatul de. Gars yi léegi saay gars yi dañoo bëgg seen bakkani de. Bu yeboo na leen leer, bu yeboo ngeen fexe noo leen génne leen ndox mi moo gën. Waaye fii moom ñuy naan ndox mi doo leen ko gis. De moom Malick mu ngi fi woon di si di xiiru quoi, naan day naan ndox mi, ndigal lay xaar. Wala ñu xaar rek peut-être sëñ bi dina leen jox ndigal pour ñu naan ko. Mais lii moom normalement waruñu xaar ndigal quoi. Waaw, ndaxte lii moom catastrophe bu ñëw la quoi. Gars yi moom lii waruñu ci xaar ndigal. Waaw, waruñ ci xaar ndigal de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Daar Sunna ñu leen nii di leen ziar, yaakum laa ba yaakum. Sew Jamil seet tet waa ji mi ngi wallu de. Waaw, mi ngi sàkku ndimbal de. Isaan mi ngi sàkku ndimbal. Isaan yuuxu na ba xolam sedd naka te yoo dee sàkku ndimbal. O cey ñi dama naan jar nañoo yërëm, waaye jaruñu yërëm. Waaw, man dama yaakaar ne man léeg-léeg daal nga ni jar nañoo yërëm lool lool di Yàlla. Boo xoolee xam nga nit ki moom daanaka boo xoolee ci moom doo ko yërëm. Nit ki moom daanaka moom boo xoolee boo fekkee ci moom nga xoolee doo ko yërëm. Waaye daal léeg-léeg moom léeg-léeg daal de yërëm lool daal. Dafa yéeme lool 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 lool, dafa yéeme lool. Boo xoolee sa bopp daal da nga leen yërëm daal. Waaw, da leen yërëm lool lool lool. Waaw, bu fekkee seet, bu fekkee xalaat nga ci ñii daal, mbindeef Yàlla lañu daal, Yàlla leen bind, donte mbon gi nekk ci ñoom ak yëpp rek, da nga xam ne Yàlla moom gis na leen, tey Yàlla mi ngi leen di xéewalal. Waaw, mi ngi leen di jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, donte sax ñoom keneen lañ sant nag, ñoom keneen li ëpp ci ñoom.
Waaw, li ëpp ci ñoom ku dul Yàlla la ñuy sant, baay diw la ñuy sant, ci baay diw lañ koy delloo. Donte loolu moom lu naqar Yàlla la, Yàlla loolu moo gën a metti a bokkaale. Waaye gis nga teewul Yàlla di leen wërsëgal rek. Waaw, xanaa ku xool ci boor boobu daal nga dimbal leen rek, waaye daal ku xool ci ñoom de wax dëgg Yàlla ñoom doo leen dimbali, parce que ñoom bokkaale gi nekk ci ñoom. Waaw, gis nga de moom ndox mi bi mu fi nekkee xelam demul ci Yàlla, waaye ci baay diw la dem. Waaw, waxu borom asamaan su mi di Alxuraan dëkk fi ni ñukk dem di wax waxu baay diw. Bi mu paree dafa ni dimbal leen ma ci ndox mi, waxul ngir ñu mën a jàng Alxuraan, déedéet, ngir ñu mën a jàng journal baay diw. Xaram man ñii dal ñii man daal ñii bool daal bool gaaf dëgg mu daal xam naa gaaf daal bu amoon daal xam naa dama naan bool moom mooy gaaf Sénégal quoi.
Orma 15.
Waaw.
Yaa ma ko doon wax léegi léegi man maa la koy wax.
Mi ngi noonu, man daal xam naa daal bu fekkoon daal am bu fekkoon gaaf, waaw noonu la, bu fekkoon gaaf daal xam naa ne am na daal, bu fekkoon am na moom dëgg Yàlla moom dama naan gaaf Sénégal mooy Bawol. Bawol daal lépp lu xaram Sénégal ma nga Bawol daal. Waaw, sonn nañ nag mais amuñu jom, dañuy continuer seen bokkaale bi daanaka. Moo tax daal man daal ñuy jaaxal nañ moom daal, ñii daal ku leen daal ñuy jaaxal nañ ma. Ku la ëpp béjjaaw ci ñoom mool dàq bokkaale, ku la féete mag mool dàq bokkaale. Waaw, man demoon naa fa den wër benn ndongo, suñu benn ndongo boo xam ni dafa réeroon, waaye biñ koy wër paa bu ñu den paa bu ñu tasee laaj ko wala meer danaan Yàlla na ko bàyyi diw ñiit, waaw, Yàlla na ko bàyyi diw feeñal. Te bàyyi diw bi muy faatu, est-ce que sama waajur judd na? Ah, man Yàlla na ko bàyyi diw feeñal. Ni dëkk bi de, man dëkk bi xaw ma dëkk bi daal ku bëgg jaamu Yàlla bu sell moom est-ce que di nga toog ci dëkk boobu? Man daal boobu daal jaaxal na ma rek. Nekk ci ndox mi di bëgg a dee, yow nga war a sàkku ndimbal. Xam nga ba ñuy jàng suratu Nisaa yi ba Yàlla ne yaa ayyuha naas taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Ah tayib, mi ngi noonu, alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Xoolal, wattaqu llaha allazi tasaaluuna bihi, tasaaluuna bihi. Ay salaam.
Jaam ko 200.
Ñaara. Baax na, tasaaluuna bihi, Yàlla mi ngeen xam ne boo ne laajante ci turam ngeen laajante. Waaw, defal ma nangam ngir Yàlla, waaw, dimbali ma sa numéro mi ngi ñëw. Waaw, dimbali ma ngir Yàlla, aha, waaw, dimbali ma ci ndox mi. Tayib, aha, la bëgg. Waaw, dimbali leen ma ngir Yàlla, waaw, dimbali leen ma génne fi ndox mi, dimbali leen ma génne fi ndox mi ngir Yàlla. Xale yi amuñu fu ñu toog di jàng Alxuraan, waaw, ngir Yàlla. Waaw, xam nga loolu fekk yow nag mooy, waaw, muy noonu ngir Yàlla. Waaw, loolu la nga xam. Waaw, tasaaluuna bihi. Waaw, bu fekkee da ngeen laaj ci Yàlla, ngeen laaj ngir Yàlla, dafa nang ngir Yàlla. Waaw, julli ñi loolu lañ xamoon, ku bëgg ñu dimbale noonu nga def, loolu daal la julli ñi xamoon quoi. Waaw, mais bu fekkee yow lañu la nga waroon def la Abu Jamil ñii ndax ñi daal man di Yàlla seen yii moom daal ku leen moytu da ngay dee léegi de. Ah, ñii seen vidéo yi ku leen moom supporté dee nga def léegi. Waaw, dee ngeen parce que dañu bokkaale rek ñoom, da ngay dee léegi. Ñoo xam ne feebar fekk feebar defoo ko, waaw, feebar defoo ko. Waaw, Bawol yi ñoo la rey seen bokkaale yi bon yi. Ñoo la fi Yàlla jël tarix yooyu, tarix lu ko gën a xaram dafa amul sax. Xayaakumullah.